A'uuzu billahi mina seytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina seytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdu lillahi rabbil aalamiin. Arrahmaani rahim maliki yawmi ddiin. Iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin. Ihdina siraatal mustaqiima siraatal laziina an'amta alayhim ghayril maghduubi alayhim wala daalliin. Bismillahi rahmaani rahim. Jatto shaxxa mataa wa xudan jamiha lakka midaadan fatamasaadi man fika xayun fi lawxil maxfuus mayn maynun xayra wal xaribun min dammi din wa asmaahu atadxara jamilan xayan xayan bila tasraamika min aqda atatabayalu tahwaluhu xuddan bihi yara bil amri maa al malaikatu xazamati lakka min kama bi ismuhu malaikatu il kamiyatun tusallu adada zujjajatun ja to shaxaxa mataxawa xudan jamiha lakka mi daana fatamasaadi. Barkeb Sëriñ Salaam bu njaareem di nuyu Sëriñ Muntaxa Bachir, waaye di nuyu Sëriñ Saalixu Salaam doon xalifa Seydina Alxasan Salaam bu njaareem ci kaw suuf, di boroom xam-xam doon aalim. Waaye bu nu jógee foofa dañuy ñëw nuyu Sëriñ Moussa Salaam mii nga xam ni mooy kilifa jataay bi, nga xam ni njabootuk sëriñ bi dañ koo wekk jox ko cëram, ànd ak rakkam di Sëriñ Ousseynou Salaam. Waaye bu nu jógee foofa it dañuy nuyu jàmbaar ja Sëriñ Adama Salaam, nga xam ne liggéey bii daanaka moo koy yóbbu ba mu àgg fi mu àgg si tey. Waaye duñuy nuyu it Sëriñ Seexuna Salaam sans waaja nga xam ne mooy bëkk néegam. Di nuyu Abdou Salaam Guèye alaloo Sëriñ Salaam bu njaareem, nuyu soxna Marème Seck ak jëwriñ Aline Badara Ndiaye, Sëriñ Abdou Mbaye, Sëriñ Daam Kan, Sëriñ Omar Dem ak ñoom Sëriñ Seex Mbàkke, ñoom Mam Bamba, yooyu ñëpp nuyu naa leen. Tey jii nag daa doon bés boo xam ni man li ma ciy wax mooy dama bëgg ñëpp ngeen déglu, ndax sëriñ bi fu ñu koy waxtaane moo ngay dégg wax ja. Ndax am na jëmm ju ñuy wax Baye Cheikh Thiam Gosaas, nee na bés baayam Baye Abdou Khadir Thiam, sëñ bi leen ko Abdou Khadir bàyyil bu say Thiam toggee ceeb bu neex ngay waxtaane sama ngone, te Abdou Khadir xamu ni maa la mag, ni ko démb toog naa sama lal ba njaarim dégg ngay waxtaane sama ngone. Te wax na ni suñu borom may na ma 100 bët, ñaari képp lay xoolee barzaq ba ma fi àdduna ba fi nekkee 98 yëpp barzaq laa koy xoolee. Waaye nag bu ma fi bàyyi ko 98 yëpp àdduna laa koy xoolee. Nga xam ni Baye Ahmed Seck ca téere ba wax na ni sëriñ bi bind na ni suñ borom xamal na ma lu jiitu muy dogal dogal yi, maanaam laataa muy dogal dogal ya sëriñ Salaam mu jaay ne suñ borom xamal na ma loola. Kon nañu xam ni bés bii lu mu gis la, lu mu xamoon la, tey gëm naa ni mu ngi ci saal bi toog di ñu seetaan. Donc dama bëgg képp ku fi ne na nga am yar ami teggin te xam ni wax ji ma koy waxtaanee kat moom moo ko wàcc kaamil laa yemale ci man. Loolu nag man la concerné. Donc li may wax bëgg naa ñëpp déglu ko. Fi may commencé ci moom nag moom sëriñ bi mooy ci Yàlla lay commencé, ndax sëriñ bi kat li wax ji di bëree ko bëree ko rëy ko rëy lépp Yàlla la nag. Maanaam ci sëriñ bi rek da ngeen di mën a xamee nag màgguk Yàlla gi, ndax koo xam ni yow daanaka sa yoonu mujj dooni kii la tarbiya, dooni kii la jiblu ci saayir, dooni kii la liggéeyal, dooni kii ko jàngal, ba pare suñ borom rang ko grade yépp. Nga xam ni wax na jëmm ji ñu wax sëñ Modou Thiam ni ko kaala xut bu samaan moo ngi sama mbagum ndeyjoor mii, soo fi bàyyi ko Sëriñ Saliou Mbacke lañ koy jox. Kon xam ngeen ni kooku tam ba mu fi nekk booba kenn xamu ko, te boobu moo nekkoon borom jamono fadlu jaami bi lu xam lu waaye doon yor mu la ko yor mu Sëriñ Salaam bu njaareem jamono yi fi nekk. Kon war ngeen a xam ne jëmm jooju loolu mu am ki ko may mooy kan, mooy suñu borom. Te boo ngeen xoolee dafa wax ni bépp képp ku Yàlla musa yónni, képp ku Yàlla musa yónni rek ànd na ma ak yow ci liggéey bi. Képp ku Yàlla musa yónni rek sëriñ bi nee na ànd na ma ak yow ci liggéey bi. Fa may ba ma jugee ci Yàlla damay daanu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Nga xam ni moo ko yonent bi dañoo ànd xare, daa bokk ci ñi taxawal diine islam moom sëriñ bi. Romb naa sax diine ji dem, waaye suuf si bokk na ci malayka yi ko doon lal mu sëriñ salaam mu jël ak asamaan si. Nga xam te si moom gannaaw ba mu ànd ak yonent bi, ñëpp dégg nañ ni man maa nekkoon Zayd ibnu Haris. Na mu ko waxee mooy nekkoon naa jaam ca Medinatu Munawwara, yonent bi génn ma ci alali boppam, daat may goreel def ma njiital xare. Man it ma ŋàbbu drapeau bu weex ba ànd ak mbooloo mu néew, ñu dem ma fii xeej doonoon naa leen ko, ma faatu, sama borom jël sama ruux yée ko ci ngundi asamaan yi, ba saa yu mu soobee suñu borom mu delloo si ma ci la sisin bi gàddaay gi amee 1000 at ak 330 ci la ma dellusiwaat àdduna. Teg ca nag ni Zayd ibnu Haarisa noonu laa tuddoon, Zayd ibnu Haarisa noonu laa tuddoon. Teg ca ni doomu aadama nag bu la gisee, alhamdulilah jërëjëf, kàddoom ak sa kàddu nduroo, jëmm ak sa jëmm nduroo, mu gis la ngay lekk ni moom, di naan ni moom, lépp nduroo, mu yaakaar ni yéen a yam, waaye nag waroo baa nga ci biir. Teg te ni ka fadli rasuli ala alhibaadi ka fadli ala ahli kashfi, ni yonent gënee ci nit ñi ci la ma yàlla gënee la ci képp ku am baatin. Teg ca ni inna allaha allamani ilman bila cheikhi bila kutub bil xalami, yàlla xamal na ma xam-xam boo xam ni du sëriñ di bind ci xalima. Bi ma gënee jamono ci la ma xudara alayhi salaatu wasalaam mu uppe, fekk ko mu nekk liir bu xonk cur, mu upp ko. Nee na mu nandal ma ci xilmu diraaya ak xilmu laddaniw. Ni diraaya ji nag ca la ma wooyee ne ci nit ñi, laddaniw ca la ma wooyee ne ci biir suuf. Kon ngeen xam ni kon ànd ga mu ànd ak yonent ba jóge naa fay dem dugg nag ci daj dëpp ga nag muy Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Nga xam ni moom jëmm la joo xam ni Sëriñ Saaliw Salaam di xalifa Sëriñ Salaam bu Njaareem moo ni ma maa ko laaj ni ko Salaam dama bëgg Sëñ Tuubaa ak Sëriñ Salaam bu Njaareem ndax daan ko ci laaj ay question. Mun ma daaw ma ko laaj, dama ko mujj bàyyi laaj question, ndax bés dama ànd ak bàyyi Sëriñ Saaliw wax de ni bés dama ànd ak Sëriñ Salaam bu Njaareem ba mu yàgg mu jiitu ma topp ci ginnaawam. Nee na ma ni ko bàyyi de démb damaa gént yonent bi ak Sëriñ Tuubaa, ne sëriñ bi ni nii daal di geesu, daal di geesu ni ma Sëriñ Tuubaa gone di ko waxtaanee. Nga xam ne na ma bu daan toog ba mu yàgg may waxtaanee Sëriñ Tuubaa, ne da ngay jekk mu mel ni bakkan yi di génn am ndox moom Sëriñ Salaam bu Njaareem. Te ku ne xam na ni wax na Sëriñ Saaliw ci mujj dundam, woo ko ba mu ñëw ci mu néeg, mu ni ko ndax xam nga la moo tax wóotewu ma, damaa liggéeyee Sëriñ Tuubaa 3000 at lu jiitu Sëriñ Tuubaa di ñëw jamono. Nee na ma ñëw jamono nag doon ab sàncoom, te gannaaw moom la yàlla dénk jamono moom Sëriñ Tuubaa, gannaawam képp ko woote mënees na laa weddi, waaye nag la ma bëggoon ca woote ba mën naa ko am te duma woote, mooy toog fi ma toog képp ku soxla ndimbali ci baatin ma dimbali la. Te bu ngeen xoolee 3000 at yooyu mu liggéey Sëriñ Tuubaa bi nga xamante ni si suñu borom defal na arwaax ruux yi ba teg leen, daal ni alastu bi rabbikum joojee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo njëkk ni balee, waaye foofa yonent bi ci boppam moo xool ruux yi, xool ruux yi ba xool leen ñoom ñëpp, xam ni Sëriñ Tuubaa mi moo ko ci gën a bëgg, mu tànn ko ba Sëriñ Tuubaa ni yonent bi moo sàkku li ci man, mooy tax ilay xëddalaahu maalam yëkku ni wala yëkku àdduna ko ni foofu la dooree. Sëriñ Salaam nag foofee Sëriñ Tuubaa toppee yonent bi nee na falaa liggéey Sëriñ Tuubaa, te borom xam-xam yëpp Sëriñ Saliou Sall wax na la ko, d'accord nañ ci ni biñ tegee projet bi maanaam arwaax yi ak biñ tëyee aadama 3000 at la. Waaye nag nee na ma liggéey boo ko Sëriñ Salaam bu Njaare wax du caagi ni day yenn ay bool wala muy bay, déedéet, loolu liggéeyub sàbbal la. Ndax dégg ngeen wax ji, Sëriñ Salaam doon ci njëkk ànd ak Sëriñ Tuubaa ci la bokk. Moo tax mu wax bàyyi ndongo caam ni ko ci kaw suuf maa njëkk a nekk taalibe Xaadimu Rasuul. Wax ba wax jëmm ji ni wax bàyyi góor gi mu Yaasin Silla ni ko islam bépp benn tool la, Sëriñ Tuubaa jëwriñ ji. Waaye nag bu doon gouvernement bi force armée maa ko yor. Nga xam te ni wax na ni bi nga xamante ni si suñu borom ci sawu Afrique gii tubaab yi ñëw nañ bëgg koo yàq, nee na suñu borom ci boppam moo jël ruux yonent bi indiwaat ko jamono muy Sëriñ Tuubaa, daan ni ku tàngaloob sooy ba mu tàng ba mu xonk cur nga seex ko ni Sëriñ Tuubaa yonent bi doo lakk. Te loola li koy firndeel mooy Sëriñ Biram maa ngi koy nuyu, nee na bés doo nekk njaarim ci kër gi ba mu yàgg ay dongo ñëw di jàng xasida ak Muwaahibu Naafix, ba mu yàgg Sëriñ Salaam bu njaarim di tuuri xéwal.
Nee na bi mu turi xel ba bu yàgg ñun ko sa maam looy jooy, looy turi xewal di moes mu leen xanaa xamoo leen Sëñ Tuubaa xasida gi boppam la doon waxal. Te yéen jàngkat xasida gi xam ngeen ni mu waxee bu ñëpp nee nan ci li gaa yi wax, nee na yonent bi lay tagg, waaye Sëñ Salaam nee na boppam lay waxal. Wax jooju nag day dugg ci kir ku sexub sooy ni Sëñ Tuubaa yonent bi doo lakk. Teg ca ni Sénégal gii bu ñu doon jàng xasida ak Mawaahibu Naafix dina dem ba seen suuf si day mel ni cere ñu koy jëfandikoo ndax naataange. Te loolu xam ngeen sëñ bi ñu ñëwoon di ko ba bekkoor loolu leen wax, xamal leen loola. Nga xam ne ba tey moom Sëñ Salaam bu njaareem la mu doon ci Sëñ Tuubaa maanaam ak pay la, ndax Sëñ Tuubaa ci boppam doon na wax ci la wax xadd karam naa naan bal yël xaq kashfun laa yufaariquni kama kashful laahi tibyaana, di wax ne suñu borom maa ngi lay ñaan yow yàlla, Sëñ Tuubaa wax de, maa ngi lay ñaan yow yàlla nga ubbi ma ni nga ubbi waa ahlu kësh. Waaye suñu borom yamul ca ubbi ko de, daa sàkk seen njiit daaj koy fayee. Ndax Sëñ Salaam bu njaareem ci boppam moo ni man yàlla damaa sàkk ngir fayee ma Sëñ Tuubaa. Ni bi nga xamante ni si Ayatollah Khomeini yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa liggéey yàlla ba yàlla wàcce ko, yàlla dañu ko doon xaaral ma ñëw daal lay sakkal buuñaa defal la bonus, maanaam liggéeykat bu liggéeyee ba wàcc dañ koy defal bonus. Sëñ Salaam nee na mam góor Njaay la ko wax, Mouhamadou Njaay ne ko sa jën sa jëb yi Mouhamadou Njaay la wax, sama doomi xol nga. Ni ko nag bi nga xam ne si yonent bi liggéeyal na yàlla ba yàlla gërëm ko, daa sakk Ayatollah Khomeini ngir bëggalee ko. Waaye nag man Alxasan bi nga xamante ni si Sëñ Tuubaa liggéeyal na yàlla ba yàlla gërëm ko, Sëñ Tuubaa yàlla damaa sàkk ngir faye ma Sëñ Tuubaa, ni man doomu baatinu Sëriñ Tuubaa laa, ni ku mu sa gis Sëñ Tuubaa bu ma gisee jàpp ne gis nga Sëñ Tuubaa, teg ca ni man échantillon Sëñ Tuubaa laa. Nga xam ne si li digganteem ak Sëñ Tuubaa dem na ba Sëñ Tuubaa génn jamono, parce que moom sëriñ fekkente nañ fi, fekkente nañ ba Sëñ Tuubaa jox na ko sax ay karbat jëm ñu Sëñ Moodu Njaay wax na ko, nee na ba tour na ci terrain baayam sëñ bi dem gis ko ne ko wër naa ci maliki yi ci pays yëpp wër naa mu ma laa gis, waaye tere suñu borom dogal suñu gisee yëkkati ay karbat, ay karbat. Sëñ Tuubaa bi ñu teg jumaay njaariñ ji xeer wi ay karbat la soloon, day mel ni ay dalu dénk. Sëñ Baara sëñ Isaa ko joxoon, sëñ Isaa jenn saa waaja moo ko joxoon Sëñ Tuubaa karbat yooyu nag. Sëñ Salaam bu jaareem jël na ko ci wagon train bi jox ko jëmm joojo ni ko Sëñ Tuubaa moo ma jox karbat yi ci loxoom. Kon ñu xam ne Sëñ Asan Salaam ak Sëñ Tuubaa gisante nan. Te it Sëñ Asan nee na daan naa ko gis moom Sëñ Tuubaa mu bu daan dox nii ji jëm ci kees gi ma koy gis nii bopp bi ak kaala gi, nee na dama daan déggit allahu akbaram mu foor lool, daan naa ko dégg. Waaw, nga xam ne kon moom bokk na ci faggutee fi ci kéemtaan yi ak ci may Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul yi. Nga xam ne tey jii bis bi li muy rëy kër yi Sëñ Salaam li gaa yi di wax ak li maqaama yi di rëy kër yi, bu doog Sëñ Tuubaa duñ ko gis, bu doog Sëñ Tuubaa duñ ko gis de, ndax moom ci moom moo ne man yàlla damaa sàkk ngir faye ma Sëñ Tuubaa. Kon bu Sëñ Tuubaa liggéeyul woon duñ ko fay loola. Ñu dem nag ci li nga xam ne si nag mooy may yi ko saa borom may, nga xam ni wax na ci làmmiñ ji boppam, wax na ci làmmiñ ji boppam daat ni sama ruux gi ñëw na jamono ay yoonu yoon ci dikkuma ci nit ku ñuul. Bi sama ruux gi jógee Xaysara ak yoon yi ma ñëwee àdduna saraaxalakum la, mooy li mu 1360 at. Nga xam ne li mu wax ne damay liggéey dellu di liggéey di dellu, moo ko ci làmmiñ boppam de, di liggéey dellu boo liggéey ñu fay ma liggéey yi ma liggéeyoon yépp. Liggéey yi woowu nag fay googu nag moo waral nag suñu borom may ko mu ni man suñu borom may na ma ci coobareem ci kattanam ak gëm yàlla seen salaam bu jaarim li may rëy rëy naan suñu borom may na ma ci coobareem ak ci kattanam ak ci mën-mënam. Kullu man axabani fi qulubika bila lisaan, képp ka nga xamante ni sii bëgg nga ma ci sa xol ci lu dul làmmiñ dugg dugg àjjana te kenn du la xisaab. Teg ca ni ana ismi wa ismu ismi wa aswaadukum wa aswaajukum daxalal janna bi xayri xisaab. Man ak samay turandoo ak sama turandoo turandoom kan la ñuy tuddee seeni wayjur ak ñoom ak man danañ ànd dugg àjjana te kenn du la xisaab. Teg ca nag ni kullu man raaytani fii layli mina nawmi, képp ka nga xamante ni sii tëdd nga nga gént gis ma ci nelaw dëgg dugg àjjana te kenn du la xisaab. Tegaat ca nag ni képp ka nga xamante ni sii danga maa dégg siyaar si ma te yàlla rek tax, bépp jéego boo teg lu ci nekk ci ay pepp suuf dañ la ko jege ci bàkkaar, bu bàkkaar a jeexee ñu jël lépp def ko aw yiw. Moom sëñ Salaamu Jaareem Lii nag mooy li nga xam ne si mooy nag baatin bi. Léegi nag ma génn ca baatin nag dugg ci saayir, ndax kat booy wax nit ki mu doon da ngay wax fa mu bawoo. Ndax sëriñ bi ci boppam bés am na jëmm ju ñuy wax Sëriñ Modou Ndiaye, ngeen damaa ñëw indi li ñuy wax bic ak feuille, ni ko salaam dama laa bëgg a way. Sëñ bi ni ko nit boo koy way da nga koy xam, ni ko kaay ma wax la kii ma doon. Ndax ñun kat bu ñuy wayee dañuy tagg naan diwéy sa baay ak diwéy sa maam ak moo rayoon lii ak moo juróol lii ak, te yooyu ay caaxaan dong la. Waaw, fii Sëriñ Tuubaa képp fi ne, leneen niwu fi. Waaye sëriñ bi moom ci boppam da ko xamal ni ko bala nga maa tagg, bala nga maa way di moes, da nga may xam ba noppi. Ni ko nag jëlal big ak fëy ma wax la ki ma doon. Maam Góor Njaay dana ma dikk, nee na mu commencé di wax di ma limal ba dugg ci sama gën ak jamono. Nee na nag foofa wax ji rëy, ndax sëriñ bi dama bëgg ngeen xam ni jaarul ñun fi nu jaar. Sëriñ bi moo wax ci làmmiñi boppam ni gannaaw ba nga xam te ne si fàq na doon biddiw wàcc teenu njaakaan ba sàmm yi di ñëw ñu téye leen, ñu téye ko moom, bu nit ñi di root ñu téye ko ba way juróom wa ñëw dugg ca baagam mu sotti ca ndab la yóbbu ca ndaa la, ku ñëw ji naan ñu téye ma ba sama ndey ñëw ma dugg ci ab potam mu daat may naan. Noonu la ganee jamono. Waaye nag amoon na jëmm joo xam ni ñu koy wax maam daam, moom moo dencoon soxna Seynabou Diop. Nga xam ne nit même bu la yaree sax bàyyi nga koy wax, bàyyi may sekk neen reconnaître na ni mooy bàyyam ci zahir, bu tuddee na ko doom maam daam salaam gur Yàlla gu magga. Maam góor Njaay ne ba ma dikkee mu nettali ma jut gën ak jamonoom googa, wax ji rëy ca ma lool. Nee na mu tëb loola. Nee na ba mu ko tëbee, nee na ma dem ba pare mun ma liiral li ma wax ba xam noonu la am déet. Nee na may liir di liir ba àgg ca foofu mu tëb foofa. Mun ma la moo tax waxoo li ma la wax sama gën a jamono. Nee man ko salaam damay bañ Sénégal di gaar yi ñoo mën a weddeeg yooyu. Mun ko wax nga dëgg, waaye da ngay bind lépp mbaa nga far lépp. Maam Góor Njaay ne far lépp jot ma waxoon daa tax sax ba muutuma bind dara te maa dàqoon bindi wolofal. Waaye nag ndawam googa daa baatine, ndax nee na bés damaa ànd ak sama waajur wu jigéen soxna Zeynabu Jóob, li may wax soxna Mari Salaam moo ko nettali ci enregistrement. Nee ñuy dox ba mu yàgg Alxasan toog, boobu sëñ bi tout tànk la, ay 9 ans la amoon jamono yooyu. Ba mu toogee muy wax ay baat naan ibnu Baqa ibnu Abdusalaam, ibnu Baqa ibnu Abdusalaam, ibnu Baqa ibnu Abdusalaam. Nee na waajuram ni ko moo doom looy wax nii? Mun ko dama leen doon seetlu képp ñu di ma liggéeyloo, di ma dóor, di ma jànguloo. Ni ko sa mbokk yi ay nit yu bon lañ. Waajuram nee na mun ko moo Alxasan looy wax nii? Mun ma ndax Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul bi muy doog a ñëw jamono ay mbokkam nangul nañ ko. Mu ne ko ndax Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul bi muy doog a ñëw jamono ay mbokkam nangul nañ ko. Waaye mun ko ba mu demee ba àdduna dox ñépp xam na ni lii mbirum Yàlla la. Nee na ma toog mun ma nag sa mbokk yi ay nit yu bon lan, waaye buñ deful ndànk dinaa dellu baytul mahmuur, dinaa dellu. Nee man ko mu Alxasan ma toog nag di jooy, waa juróom bu jigéen mooy wax de soxna Seynabou Diop. Nee na may jooy, nee na bi may jooy nee na mu ni ma noppil bul jooy, dama lay seetlu rek, waaye dama laa bëgg xamal ni sa mbokk yi ay nit yu bon lañ, waaye yow nit ku baax nga. Ndax boo fàttalikoo ba ma saa borom wàccee ma doon biddiw wàcce ma ca teenu njaakaan, bëriwoon na soxna yu bëri yu doon rocca teen ba, waaye yow mii la saa borom tànn, kon nga xam sa cër la ca borom cër bu rëy nga. Ni ko nag boo fàttalikoo bés jug nga guddi, ndax sëriñ bi ay waajuram danoo ñàkkoon, moo tax liggéey Yàlla ki am solo. Xoo tey lii on a récolté plus de 40 000 euros ci koo xam ne ay waajuram dinaan jug di yelwaan guddi. Nga xam maam daam dafa silmaxoo, sëriñ bi silmax, mun ko bés boo fàttalikoo jug nga di yelwaan soxna seen bu Jóob. Nee na Iblis soppaliku ñàngoor bëgg laa fàggaagal, ndax xam na ni bu ma ñëwee jamono du baax le. Nee na man maa génn ci sa biir dagg jaan ñetti dagg delluwaat ci sa biir. Waaye jiwoon ni ko wax nga dëgg, ndax bés booba yëg naa lu génn ci man ba mu yàgg ma yëgaa lu duggaat, dégg naa ab sa ba yàgg déggatuma ko. So da mu soxna sa da ko tegas ne ko bés boobu maag sa bàyyi àndoon, mooy ki mu naan bàyyi mooy ki ko dencoon muy maam daam salaam. Ci la ko xamalee nag ni ko na nga xam ni lii Yow sab cër la, Yàlla moo la ko jagleele. Léegi nag ba nga xam ne si nag suñu borom indi na ko jamono nag, mu doon ci misaal ci zahir ab liir ni ñu waxee ci wolof, kéemtaane nag commencé. Suñ sa islam nee na daan ndeyam daan na ko teg ba mu yàgg gis ko muy dox ci asamaan si, wala bu ko tegee ñëw du ko fekk. Waa dëkk ba nag ni ko yow sa doom ji jinne da koo remplacé. Nee na ñu ni ko nan ko saltige yi jël ko, ni ko nan ko yóbbu ci ab jànj, jinne dañ ko jël si. Ña ko yóbbuwoon ca jànj ba laataa ñuy dikkaat fekk na sëriñ bi ci waajuram muy nàmp, mu jaaxle lool. Gaa yi ñu am ñu wax sax ni yóbbu na ko Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa yóbbu na ko Cheikh Ibra. Ba ko yóbbu Cheikh Ibra Fall nag, Cheikh Ibra da koo teg ni di ko tegal mu xool, bi mu ko xoolee ni ko ana ko jur kii, mun ko man maa ko jur. Mun ko kii du sa moroomum ndey te du sa moroomum baay. Waaw waaw. Ni ko nag boo ko mënee suturaal na nga ko suturaal, boo ko mënut suturaal nag fa laa yam. Yëkkati àddiyaam jox. Waaye jëm nee na ba ma génnee nee na lin ma jox ci àddee ngir àddee Cheikh Ibra ñu ko mu ko joxoon. Ca la nag commencé nag jëm à l'âge de 9 ans ne ci dëkk ba nag jaaxal ñépp. Waaye juróom sonn xum fu mu jëm. Bés wax na ne ma yóbbu ko jëmm ji ñuy wax Baye Malick Kandji, ab góor la woon ku bëriwoon xam-xam, bokkoon ci góor Yàlla yi doon làqatu, sëriñ bi ko feeñal sax nag. Nee na ba ma ko fa yóbboo, nee na waaye juróom nee na ma ñëw mu jël leget gi bind ci lim cay bind, def ci ndox, xool ko ni ko da koo xoolal ni ko ay raba ko jàpp, ni ko naanal. Sëriñ bi ni ko duma ko naan te duma yëkkati kurus gi. Waaw, ni ko yow dag maa xamul, xamoo ma. Ni ko baabul xunóot, koroog baabul xunóot ba sa pari kurus, ba sa pari kurus gi waddee baabul xunóot, bokkoon naa ci ñu doon fer per ya, for per ya, fàtt naa fa sama jaaro xànc, dem naa ba baxru xëlsum di ko fa wër, gis ma ko, ma ñibbisiwaat. Jëmm ji tekk di ko xool, sëñ bi laa ko ni ko yow an sa waajur. Jëmm ji di commencé di kii, sëñ bi di ko laaj ci waajuram nag, ni koy sa waajur di ku baax la. Bay maag ni ko waajuram ni ko jugal, man mii di làqut sax mu may feeñal. Ci bés boobu su ko sëriñ bi waxee ni ko mbër moo nga déggoon juróom-ñaar bi asamaan tamit bàkku, ñu naan ko sujaaj, mu naan zujaajatun zujaajatu kanaha kawkabun durriyun, man mi lay. Sëriñ bi ni sëriñ boobu ni waajuram jugal nga dem, ndax man mi di làqut sax mu may feeñal. Nee na ma jël sama yére la ma ko joxoon ci ay ëmb bi yére rek ak peme, ñu génn. Sëriñ bi ni ma sama ndey taxawal. Nee na ma taxaw, mu ni ma ñii nga may yóbbu tollu ñu ma ci wàq. Fekk na nee na jamono yooyu daa amoon ca côté Mbamb, ca côté Bambey, làmb ju fa xewoon, ñu dégg tëgg ya. Ne ma ko ndax yaa ngi dégg làmb jooju ngay dégg tey Bambey, mu ngi mel ni man ak ñi ngi may ba ëpp mbër ma fa man nga jël ko boole ko liir ngir ma koy jàngal bëre. Noonu laa demee ak ñoom. Ni ko nag waaw, nga xam ni waxtu woowee nga xam ni sëriñ bi jóge na ca góor googu ñuy wax Baye Malick Kandji, xamal ko way juróom wu jigéen ni ko yaa ngi dégg làmb joojee am ca boori Bambey, ni ko mu ngi mel ni mbër ma fa man nga jël ko boole ko kub liir mu koy jàngal bëre. Ca la waxee nag ni ko maa nga dëkk ca, waaye foofu nag soxna Seynabou Diop waxu ko, daa noppi, daa ni loolu duma ko wax, daa dem bay wax daa di noppi ni loolu duma ko wax. Foofa nag ca nag sëriñ bi tàggoo waay juróom wu jigéen wa ni ko man sax dama bëgg a dem jëli sama bagage yooyee nga xam ni maa ngi ko bàyyi woon ca soxna Ayta Ba, ñii ni Aysata Ba, dëkkoon Tëngéej. Nga xam ni ba mu ko waxee loola waaye juróom wu jigéen moom da ko loolu sax daanaka dañu kon doy alhamdulilah, ndax booba sonnoon na ci kalaame yi nga ko doon kalaame ci dëkk ba Mbàmb. Nga xam ni sëriñ bi jamono yooya daana jekki-jekki sax gis nit wala mu gis jigéen mu këf posetam ba, poset bi lay këf daw ak moom. Ñu naan Fat Jóob di doomam ji day sàcc, mu naan leen dumab sàcc, ba may sekk nee na muy dóoru naan leen dumab sàcc, di dël bopp bi def nii naan ay numa ay numa ay numa. Te jamono yooyu nee na dama daan gis koo xam ni amaa daa am sarax boo xam ni da koo war a génne, te amaana ni mu doonee tut tànk bu ko waxee duñ ko gëm, mu bëgg koo dimbali ngir yërmande ja, mu jël posetam boobu daw ak moom dem saraxeel la ko.
Niñ yaakaar day sàcc naan faj doom gi day sàcc. Nga xam ca jamono yooya kim taanam ya mu daa def, am na jëmm ju ni koo xam ne ndijaay la ca moom, daan na ko wax ni Alxasan dangaa war di liggéey. Sëriñ bi xamal ko ni man duma liggéey, liggéey yi ngay liggéey du sama liggéey, man sama liggéey ci kanam la. Waaw, mu ne ko nag yow dangaa yaafus, waaye boo deful ndànk danaa la, ci misaal maa ngi jéggul ci wax ji, waaye danaa la dóor. Sëriñ bi ni ko bés boo ma dóoree dootoo gisati sa weewu tànk. Baye Mohamed Seck nee na bés ñu jóge tool timis, ndiyaa ji ngubiloo ko, sëriñ bi gàntal, nee na mu dul ko ci néeg bi di ko dóor, di ko bëgg koo dóor ba mu jëlee loxo ya, maanaam jëlu mel ab yar ci misaal, jël ba xàcc ba mu ko dumaa ci suñu borom muuree ba ay bëtam, ba ni muy faatoo ndiyaay jooju daa mujj ñàkk ay bëtam. La ko sëñ bi waxoon ni ko bés boo ma dóoree dootoo gisal sa yow tànk. Loolu nag moo waral ba ko sëñ bi ne waajuram damaa bëgg dem nag jëli sama bagage ya, ca la waajur na moom da caa jaare sax nag mel loolu sax da koo gënal, ni ko kon nag Asan demal, maam sant ca Yàlla sax nag, ndax daa mujjoon sonn ci karaame yi. Foofa nag ca la sëriñ bi nag daay demee nag Tëngéej. Foofa day waxtu doy waar, ndax sëriñ bi ba mu fa nekkee daa tuddoon Bay Këll, ñu naan ko Yunus Aydara. Ba mu takk nag ba mu dee, te nee na boobu maa ngi jóge Sierra Leone, yor ab der akub xeej akub këll. Nee na ma topp tefes gi di dox di dox ba tisi ba Tëngéej. Bi mu ñëwee nag ci la dencee soxna suñuy wax soxna Ayta Ba. Ba mu ko dencee nag ba xaw a jëm mag, mu wax soxna si ni ko damay wuy ji saa borom, waaye nag dinaa ñëwaat jamono, te bu ma ñëwaatee jamono duñ mën a ànd, ndax danga may féete mag, waaye xamal ni bu ma dikkaatee laaj la sama këll bi ak sama yet bi ak sama xeej bi, xamal ni man la. Ca jamono yooyu nag fi mu ko waxee loolu ci la ko waxee ni ko ba fii may waxee ak yow, loolu Baye Mouhamed Seck moo ko nettali, mun ko ba fii may waxee ak yow suñu borom wàcce waat na ma ci penku bi boori mbàmb googa, ba ma doon fa xale bu ndaw di dawal mbege. Te booba jamono yooyu amun ak ruux. Baye Mouhamed Seck ni ko waa man salaam li ma jaaxal, nan nga mën a nekkee Tëngéej en tant que Yunus Aydara ba pare nekk mbàmb en tant que Assane Salam? Sëriñ bi ni ko jamono yi ma nekkee mbàmb aw moon ak ruux, aw fit laa doon dundee. Ba mu ñëwee nag ca ba nga xam ne si denc na soxna ba ni ko jamono ji ma wax ak yow maa nga nekk xale bu ndaw côté mbàmb googu dawal mbege. Ca la ko waxee nag damay faatu waaye dinaa dikkaat jamono laaj sama bagage yi. Jamono dox nag ba sëñ bi gën a jamono mbàmb googu ba bàyyi kël wàcc liggéey di moins ba nga ko montalee ruux xam nga ca la nag jóge foofa ba mu tàggoog waaye juróomu jigéen ni ko damay jëli sama bagage ya. Waaw, booba jamono yooyu 9 at la yoroon la amoon. Mu jógee fa dem ca Ayta ba, waaye ba mu demee ci armeer ya foofee la toog. Ba mu toogee ci armeer ya, soxna suñuy wax Aysatu Xajatu Joon ak Kaan Joon ak Aysata ba ñoo ànd. Ba ñu àndee dem géej li ay jën, sëriñ bi daan leen ayow Aysata Kaan Joon daan ni man mun ko déedéet, Xajatu Joon daan ni man mun ko déedéet, Aysata ba daan ni man mun ko waaw kaay. Mu ñëw mu ni ko, mu jox ko ab bàmmeel ni ko ndax xam nga jëmm ji? Mun ko xawma ko de. Mun ko moom mii de ñoom moo ngi ne ci ay ak mbugal. Li ko waral mooy dafa tàngoon, day soxna la woon waaye daa tàngoon ci borom këram. Loolu nag yéen jigéen ñi yéen a ko moom. Loolu waxi sëriñ bee, ndax waxtaan kat buñ koy def moo gi sa baax na lool, waaye da ngeen ciy jàngat. Ndax sëriñ Asan Salaam bu njaareem soxna soosu mu woo ci bàmmeel, soxna mu ko woo ci bàmmeel soxna so dañ ko soxna si dañ koy mbugal ngir lan? Ngir daa tàngoon ci borom këram. Kon nag ngeen mën a jàngat ci ni ngeen nooy nipp ci seen i borom kër boo leen bëggee jur doom ju baax. Na ngeen nangu lool ci seen borom kër it, bu fekkee bëgg ngeen lu ngeen jur fu mu waxee ñu déglu leen. Nga xam te ci aaye sa bopp sa borom kër sax sëriñ bi da caa wax. Te bëri na ci jamono ji soxna yoo xam ni dañuy aaye seeni bopp seeni borom kër, ndax bés Baye Cheikh Thiam Gosaas, entre parenthèse la rek ngir soxna yi laay biir ma laay biir ay mbir. Baye Cheikh Thiam Gosaas nee na bés daa am soxna soo xam ni daa ñëw fajar ci kër Sëñ Salaam mu njaarim, fekk sëñ bi toog ci ëtt bi. Bi sëñ bi toogee, soxna si dikk ni ko sëñ dafa dañuy tëll rek, sëñ bi ni ko yow de sa nguur ak doom gi moo ngi ñu lëma sa dox gi. Soxna si ni ko loolu moo fi indi. Sëñ bi ni ko li la ko yóbbee nag mooy danga daan aaye sa bopp sa borom kër. La nga doon aaye sa bopp sa borom kër moo waral sa doom ji nekkul góor, ngóoraam gi moo ngi ñu def sa doq gi. Kon ngeen mën a xam ni képp kuy jigéen di sëy na nga lewet domm ci sa borom kër, te bu la soxlaa nga dem wuyu ji ko, ndax loolu kat ngënal képp da lay jural. Beneen bàmmeel ba mu ni ko jëmm jiit moo ngi ciy xat-xat, ndax danaan jëbb suuf, maam daan fekk ay tool mu di ko jaay. Waaw, keneen ki mu ni ko ndax xam nga jëmm ji? Mun ko kooku de xam kii sama borom kër la. Mun ko lu mu la waxoon? Mu ni ko daf ni ma woon dey dina ñëwaat jamono. Sëñ bi ni ko kookoy de man mi lay. Ay sata ba ni ko kan dem kër gi. Sëñ bi ni ko xam naa kër ga, dem man naa la fekk. Ba mu demee fekk ko ca wanag wa, soxna sa daal di yiimu, daal di daw wooy benn magam, benn càmmiñam bu ñuy wax Ayib Sekk. Te lii may wax nii du ay antiquité de, lii jàpp Sénégal gi la xewee, Tëngéej gii. Histoire boobu ñëpp ko xam. Waaw, sëñ moo ko nettali ci làmmiñ gi boppam. Ba mu dikkee sëriñ bi, soxna sa dem wooy Ayib Sekk ni ko sama borom kër boobee nga xam ni damaa waxoon ni dina ñëwaat jamono. Ah, am na xale boo xam ne nee na moom la, nee na ñëw na moom coom, nee na moom la. Ayib ni ko an dem, bu tuddee sama tur naa xam ni mooma. Bi nee tëll ci kër gi rek, sëñ bi ne ko kii du Ayib Sekk. Am nuyu ko Ayib Sekk, Ayib daal di xëm. Sëñ bi ko tudd rek mu xëm. Sëñ bi jël loxo mi sell ya teg ko ca bopp ba, daal koy ñaanal mu daal jukk ni ko ay dara ay dara. Nee na moo tax tundoo yëpp ay dara lañ koy woowee. Foofee nag ci la jëlee bagaasam ya, mooy këll ba mu ko dénkoon, xeej ba mu ko dénkoon ak der ba mu ko dénkoon. Waaye yoon woowu daa amaat weneen yoon woo xam ne li lay woon ni sëriñ bi mbiram lépp dëgg la, ndax jëmm ji ñuy wax ay sata ba man na maa wàcc suñu borom ni xamul Baye Mamour Jaxate, te Baye Mamour Jaxate dëgg te lii may wax nii sëriñ bi ba jamono yooyu noonu daawul lekk lii nit ñi di lekk, daawu ko lekk, maanaam ay ceeb, maanaam comme ñun ñuy dundee ñun ay lekk yàpp ak yooyu daawu ko def. Sëriñ bi ay xobe garab la daan lekk. Jamono yooyu ci suuf yanke gi la nekkoon. Waaw, day laajte benn pochette bu def passeport italien. Nafa yi ni ràngoo. Amar Baabu, ci turu Amar Baabu. Feeñ na. Waaw, nga xam ni jamono yooyu moom sëriñ bi daawul lekk li nit ñi di lekk. Ba mu jugee foofu nag, ñun ci sunu xam-xam bu gàtt, ci sunu xalaatu bopp, jàpp nañ ni xëy na dafaa njëkke wala mu mujjee fa. Waaye jàpp nañ ni ba mu jugee ca Ayta ba daa dem ca Baye Mamour Jaxate. Ndax li tax ñu jàpp loola mooy këll boobee ko soxna Ayta ba joxaatoon Baye Mamour Jaxate, wax na Baye Omar Jaxate ni ko bi mu fi ñëwee këll ab këll la jël teg ko ca bopp ba. Te booba jamono yooyu sëriñ bi 9 ans la amoon. Ba mu dikkee ci kër Baye Mamour Jaxate, Baye Omar Jaxate nee na daa dikk daal ni Baye Mamour lay seet. Loolu ngaa xam la xewee ko tey Ndoomoor Tiwaawan. Mu dem ñu woo ko Baye Mamour, Baye Mamour ubbi ñu ko aksil. Mu ñëw nekk xale bu tuuti ci Zahir, tout tànk. Ba mu toogee ba mu yàgg mu ni Baye Mamour yàgg naa la wër, wër naa la fu ne. Waaw, Baye Mamour nag toog di ko xool ba mu yàgg. Nee na waxtu yooyu daa tombeek waxtu reer. Nee na ñu jekk-jekk indi cere ji ci waxtu timis la fi agsi. Bi mu ñëwee nee na ma ni ko nan xéwlu. Baye Omar Jaxate moo ma ko nettali, di doomi Baye Mamour Jaxate. Nee na sëriñ bi ni ko man duma xéwul ndax xawma lii. Nee na ma jekk-jekk mu génne poos ya, génne ci ab takk boo xam ni ay tukki tuccali garab, ay xobi garab lañ ci tukki tuccal, mu jël ko nii di ko lekk. Nee nag ma jaaxle lool, Foofu nag Baye Mamour ci nitu Yàlla yi mag la bokk. Xam naa suñu borom wax yu ko ay mbir, mu ne ko yow suñu borom damaa xamal ni li waral nga ñëw fii ci man mooy yow dama laa war a xamal ni daa am mission booy dox. Sa mission mooy dimbali jaam ñi, te jaam ñi pour nga dimbali leen faaw nga nduroog ñoom, lekkal ci cere ji di def comme ni nit ñi def. Te Baye Omar Jaxate nee na ma Baye Mamour nee na leen Alxasan Salaam bi muy ñëw fii ngaa xam da doon ñibbi, da doon dellu Baytul Mahmour comme na nga ko waxoon waaye juróom jigéen da doon dem de. Moo tax Baye Mamour Jaxate ak soxna Seynabou Diop ak maam Cheikh Ibrahima Fall képp ku jariñ Cheikh Salaam mu njaareem war nga leen koo sante, ndax bu doon ñooma day dem. Ndax Cheikh Ibra nee na ci 9 ans yooyu mooy bi ko yaay mooy juróomu jigéen ne demal ca wërëm ba mu doon wër ci la dajeeg Cheikh Ibra ci àll bi. Cheikh Ibra na ciy tool toog ci ab piliyaan, ba mu toogee Cheikh Sëñ Salaam di dox di dem, mu ne waleen ma ko negee mu ñëw tu tànk bële. Ban ko wooloo ba mu ñëw Cheikh Ibra ni ko dangaa mel ni amin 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 yaa rabbi yaa boy amin yaa rabbi amin yaa rabbal alamin. Cheikh Ibra ci boppam moom moo ko woolu ba mu ñëw, ba mu ko wooloo mu ne koy dangaa mel ni garab goo xam ni dangaa sëq, maanaam ñor xomb, waaye nit ñi du la jariñoo. Ni ko àll bi amul dara, dangay dem ci nit ñi. Moo waral Sëriñ Saliou Salaam wax ni Sëriñ Muudu Ablaye Fall Ndar nee na ko sa bàyyi Assane Salaam bi mu ñëwee ci sa maam Cheikh Ibra Fall, bi Cheikh Ibra nuyoo loxo bi dañu ko addoom bisimilaay jàmm, garab sëq ñor xomb toll nit gopp na ci ndànd foy, bu bëggee mujj ca lawba ya day dem ca gottu ba. Booba nag mu ngi koy jund Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ngir mu jege nit ñi pour mën a jariñ leen. Moo tax sànq mën leen doomu aadama yi tey jii Sénégal bu nu jariñoo ci Al Xasan Salaam nan ko santee soxna Seynabou Diop ngir jooyam ya sëñ bi ni ko dematuma, waaye nañ ko santee Baye Mamour Jaxate ngir lam ko wax, waaye nañ ko santee Cheikh Ibra ngir lam ko dollil. Baye Mamour nee nag ba mu ñëwee da doon dellu, ci laa ko xamal ni ko nag lekkal ci cere ji. Nee na mu jël ci loxo mi sell ya daay def nii capp ci ñetti capp daal koy lekk, ñett la ci capp la ci lekk. Baye Mamour nee na ma ko lekkee mun ko koll bi fees na. Baye Mamour nee na ah ku musa lekk dugub de bu nee ñetti cappi cere doy na ko, dañ ko gëm. Ca waxtu yooyu nag ca mbaam ca ngaa xam googa dafaa def kéemtaan, ndax Baye Mamour ba si Asan def na ngaa xam lu mat 2 at ca def na fa kéemtaan gu ne. Baye Mamour nee na bés sax takk naan fas yi am fu ñu jëm, sëriñ bi ni man duma war fas, waaye ñi war fas yi sax mënuñu koo dab ndax tànk ba daa yéeboon. Sëriñ bi daan dox si Asan Salaam du nit. Nee ñu jekki-jekki ba mu yàgg am ci mbooloo mi ku ni ko Mamour Jaxate day sa ngone sii tànkam bi gaaw na, moo ngi dox lu sori, fas yi ne ci ginnaaw, ñu wax nii sëñ bi ni tekk taxaw.
Jërëjëfati ki Yàlla saxal ay waxam, jërëjëfati ki Yàlla saxal ay waxam, jërëjëfaat ki Yàlla saxal ay waxam. Ki xam Yàlla sunu boroom, ki ragal Yàlla sunu boroom, ki topp Yàlla sunu boroom, ki sopp Yàlla sunu boroom, sopp Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ki bëgg Yàlla sunu boroom, ki jege Yàlla sunu boroom bi lool te juboo ak moom, ki liggéeyal Yàlla sunu boroom, liggéeyal yonent yi, liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasuul ba làq seen ngërëm, ba faf di soppe, di xarit, di dëkkaale, ki joxe bakkanam, joxe deretam ngir rammu xeetu Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam wi, xeex ak yéefar yi ba jële fi lépp lu bon, xàll diina ji, saxal fi sunna lislaam ak lépp lu baax, ki jar sol daldi weñ di xëy di gont di ko liggéeyal ba xëy na nërëm ngir moo jëfal Yàlla ak yonent yi lépp lu ñu santaane, ki fóot xolu soppe yi ba mu set, génn ci xërëm, bokkaale ak lépp lu bon, dugal ci lépp lu baax, tuutil àdduna ci sunuy bët, màggal màggu sunu borom ba ci sunuy xol, dëppalu nu ak yërmandeem, ki jara bëgg, jara bàkk, jara kañ, yooyoo cant, yooyoo jaajëf, di ko Yàlla ber, jox ko sañ-sañ muy falli folli ku ko soob, jox ko martaba ba képp ku mu gërëm nga mën a mu bésu pénc ba. Ki amul benn frontière kër Yàlla sunu borom, ku sell ki, ku tedd ki, ku màgg ki, borom jaloore, drapeau d'islam bi, góor Yàlla hors série, jàmbaare badar ji, xut bi samaan bi, borom wax ji yu ji ci kàddu gu kawe ji, borom yërmande ji tumurank ji, borom jaasi lislaam ji, borom ijaaba.
Borom këssu, borom baatin, borom karaama, borom xarbaax, borom wilaaya, borom martaba ak sañ-sañ. Ku gën ki, ku gore ki, ku ñàkk ki ñaan ki lool te mën a feeñalaate. Feeñal na mbooleem ku yoroon ay may toog ci ba ñenn ci jullit yi jariñu ci seeni jëmm. Diisoon gann ba noppi woyofaloon boppam. Di ki nu wóolu, ki nu doyloo, ki nu yaakaar, ki nuy wettalikoo, ki nuy jariñ te di nu dimbale. Kiy feesal ndabu képp ku ndabam feesut. Borom lépp ak fépp, borom li noy fi ne, di njiital képp ku am këf. Seydina Alasan salaamullaahi mu ñàkk nawle mi, di doomu baatun Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul. Billaahi wallaahi wa taalaahi, maa ngi waat ci màggu Yàlla ne ku mel ne moom nopp mësu koo dégg ca dootu ko dégg ba faw. Ku mel ne moom bët mësu koo gis ca dootu ko gis. Amul morom. Ca waxal na ko boppam. Wax na ku ñuy wax Sëriñ Seex Sekk, dëkk benn baraag. Mu ne ko sëñ Seex Sekk na ko ndax ku mel na yow dana amaat jamono. Seydina Salaam na ko fooguma ko. Li tax fooguma ko mooy Yàlla sunu boroom day sàkk ay maam Aadama ak Awa ba mu soob ko, mu tukkal ko indi jeneen maam Aadama ak Awa. Maam Aadama ak Awa ji nu nekk di wax, mu ne ko ah, mu ne ko mooy fukkeelu maam Aadama ak Awa. Ci fukkeelu maam Aadama ak Awa ci la àdduna du tukki. Moo tax ku mel ne man faat na dootul am ilaa yawmi diini. Maa ngi jéggul baax sëñ Jibril, maa ngi jéggul baax.
Ak saa si Abdou Salaam allu seen salaam nga xam ni la nga wax rëy na, muy ay martabaam suufeel na gaa ya ñuy naw fu mu musa jeq ñëpp waaru ëwluw yaa ko way. Yal na Yàlla fi Yàlla yàggal. Nga xam ni bés ba ñu takkee fas ya jëm nag ci ab tukki, sëriñ bi moom du war fas. Am ci mbooloo mi ku ni ko muy dox fas yi, fas moom moo jiitu fas yi te ab tànk la yor. Ba mu leen jiitoo am ci mbooloo mi ku ni ko Mamour Jaxate day sa ngone sii tànkam bi gaaw na. Sëriñ bi ni tekk taxaw, ñu jekk-jekk ba mu yàgg mu xaar leen ba nu ñëw, mun leen ana ci yéen kan moo ni man gone laa? Ñëpp ni tekk, mu gëdd leen ni leen ana ci yéen kan moo ni gone laa? Am ci mbooloo mi ku ni ko man mi léegi. Sëñ bi ni ko man maay sa gone. Ni ko nga sama xaañ-xaañ bii Badar la woon, maa leen mag fuuf. Muy jëfam jooj nga xam ni moom la xoon joxoon sànq, muy jëf ji mu jëfal Muhammadu Rasulullahi ca xare Badar ba. Ba mu jigee nag ngaa xam daa dem nag ca yoon wa ca Yoof. Te Yoof googee daa am mbir mu kéemtaane mu ca am. Lii may wax jëmm ju ñuy wax Baye Mouhamed Seck moo ma ko nettali. Nga xam ni Baye Mouhamed Seck mën naa ni buñ doon jàpp doomi xolu sëriñ bi ak taalibi sëriñ bi ak ñi gënoon a jege sëriñ bi, bu doon sëriñ bi ab yonent la, bu nee xaddis bii ñoo ngi ko soloo ci Baye Mouhamed Seck, dañ naan wér na, ndax ci ragal yàllaam ak li ko suñu borom may. Baye Mouhamed Seck moo ni ma bi sëriñ bi ci tànkam googu daa dem Yoof. Bi mu demee Yoof nee na mu mel lu toog ci pénc mi, nee na toog ci buntu jàkka ji di xoor di am ku muy xaar. Nee na ku génn rek mu ni du kii laa doon wër, ku génn rek mu ni du kii laa doon wër. Ñu jekk-jekk rek Seydina Isaa Ruuxullaahi dañu tëll, mu ne ko nag kii laa doon wër. Biñ demee Seydina Isaa ni ko ñu dem, ñu ànd ba ci seen néeg Seydina Isaa Ruuxullaahi. Te jamono yooyu Seydina Isaa moo ngi am 45 ans, Seydina Salaam mu njaareem am 9 ans. Ba amee sekk na ne bi mu dikkee dani ko Isaa, ana sama bagage ma la dénkoon ca xare Badar ba? Ba amee sekk nee na ma Isaa yëkkati lal bi, lalam bi la yëkkati, génn ci ab xeej akub der. Ba amee sekk nee na ma xeej boobu ak der boobu ma ngoon ci kër ga njaareem, ne ma jigéen ñi ñoo ko réeral. Ba amee sekk moom wax lii, taj bés boobu ci la ko waxee ni ko moo Isaa danga maa fàtteem, tëngub gëléem ba la rëccoon Badar maa ko jàppal joxaat la ko, tëngub gëléem ba rëccoon ca Badar. Ca waxam jooj nag daa rëy lool ba am soxna soo xam ni amaana daf ko doon jéem a weddi, sëñ bi am wax yu mu ca wax, waaye am na wax yoo xam ni kenn du ko laal. Mu jógee foofu nag daa di ñollax ndiku nag ci jëmm ju ñuy wax sëriñ Mouhamadou Mbuub Xaarixu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Micro bi maa ko dagg balaa sëñ Jibril wax na ñëpp ñëw jël indil ko addiya. Du fi nekk di bëggal gi nit ñi di wax ci suñ sang bi ñu toog di ko xool, loolu kenn du ko def, te luñ ko jox mu defar ko ci liggéey bi. Sëñ Jibril Assane Salaam mu ngi nii. Waaw, bala moo continuer rek foog addiya ji ñëw mu door a continuer liggéey bi. Micro bi moom dama koy téye, Tey ko rek, tey ko rek. Waaw, jigéen ñi ak góor ñi ñëpp nag, mag ñi ak ndaw ñi. Waaw, jigéen ñi dama leen gisagul, jigéen ñi te ñoom ñoo daan mën góor ñi. Waaw, na ngeen yëngatu. Waaw, suñu sëñ Jibril foog ñu bégal ko.
Waaw, waxtaan kat ba ñu ko lay àddee.
Dama koy téye moom koy du commencé. Bàyyil jigéen ñi yëngatu, bu ñu commencé bu kenn jigéen bu ñu dañuy gis seen bopp. Waaw, dañuy ñëw bu ko fi bu sam diggante nga gis dañuy bañ. Ah, baax na.
Waaw, jërë ngeen jëf. Sëñ Jibril mi ngi yeggale waxtaan wi. Kuy joxe nga ñëw joxe rek. Waaw, benn la, jërë ngeen jëf. Waaw.
Jërëjëf soxna Dëggeen. Waaw, ndeysaan soxna Dëggeen sama xarit, surtout soxna Xaddi Ñang, nga xam ne suñu islaam jara waxoon na maamam soxna Xaddi ba wàcce bi liggéey ni ku ma ko jaale suñu borom jéggal la. Nga xam ne soxna Xaddi sëriñ bi gërëm na ko ci zaahir ak baatin. Bi mu nekkee Bambey nan dana wax naa ñaay dofi Bambey yi, mu ni maag soxna Xaddi fanaan nañ ci suuf daqaar yi, fanaan ci armeer yi, fanaan ci suuf kàdd yi. Mooy maam yi soxna Dëggeen mais nga xam ne suñu daara bi moo njëkk a nekk jëwriñ. Waaye nag di ziyaara sama yaay ji di soxna Fàccam maam Jaara, nga xam ni dooleem jëpp da koo jox Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul, dundam gépp Sëriñ Tuubaa la ak soxna Jaara Buso. Ba mu jógee foofu nag moom sëriñ bi daa dem seeti jëmm ji wax Mouhamadou Mbuub Xaarixu. Nga xam ne Mouhamadou Mbuub moom jëmm ju doy waar. Professeur Libaas Laay Jóob waxam ju rëjëm ci wax dégg ngeen ko. Mouhamadou Mbuub Xaarixu moo ni ko bi ñuy rob Sëriñ Tuubaa fekke naa ko, Maliki ñu ngi ma jël si fii Yoof yóbbu ma ca rob ba Tuubaa. Nee na ban demee fekk na fa ñaari ngeer, genn ngeer gi malaaka fa nekkoon ñu ngi doon jàng xës dëgg jës bu, geneen ngeer gi malaaka ñu ngi doon jàng xës dëgg mu waaxi bu naafix. Waaw, nga xam ni jëmm la joo xam ni ci kagguy Sidna Limaamu Laay la bokkoon. Sëriñ Salaam mu jaaree wax ni képp ku ko ziyaar suñu borom dina la may yoolub jaamu Yàlla 30 at. Waaw, am sax ñu wax ni moom jëmmam moo nekkoon Cheikh Abdou Khadir Jilaani, moom jëmm jooja Xaarixu. Nga xam ni moom Xaarixu bi nga xam Baye Cheikh Seck Laay nee na bi mu ñëwee ci kër sëriñ bi daa sëñ bi ñëwee këram te booba mooy wëram boobu mu doon wër rek, sëñ bi ñëw këram way juróom wu jigéen ni ko Mouhamadou Mbuub daa dem liggéey. Dégg naa ba mu ko waxee loola mu ne ko toogal ci néeg bi nga xaar ko. Ñu toog ba mu yàgg Mouhamadou Mbuub ni tëll, waaye juróom ni ko am nañ fa ganug Yàlla, ni ko tey jii de dañ fi am ganug Yàlla. Nee na mu génn sëñ bi ni tëll ni ko suñ borom de damaa xamal ni xeer wi nga xam ni ci la Jibril daan taxaw bu daan wax yu ay mbir yonent Yàlla Nuux moo ngi sa kër gii. Mu Mbuub ni ko nañ ko xool daal, sëñ bi ni ko ñu xool. Sëriñ bi di xeeñcu di maam di wër ci suuf di xeeñcu di xeeñcu di xeeñcu di xeeñcu di xeeñcu ba jekki-jekki ni ko gas leen fii. Ñu gas fekk fa xeer wu rëy, mooy la ko sëñ bi waxoon. Xeer woowee dañ ko mujj génne def ko ci seen jumaa yooyu di Yoof. Kon ngeen mën a xam ni jëmm la joo xam ni ci dundam, maanaam l'âge de 9 ans avant loola sax, comme ni Sëñ Saay Salaam waxoon, dund muraat la daan dund. Muraat nag mooy le contraire de murit, ndax am murit kat day liggéey. Tubaali abdin muridin saadihin lahumun bi xidmatin aw bi hubbi aw hëddiyaati. Ab murit foo ko dégg mooy koo xam ni day liggéey bëgg di joxe àddiya pour mu àgg ca maqaama yooyu. Si yaxan nag daa àgg ba noppi te jaarul foofa. Nga xam ne dundam googu nag mooy dund sufiyanke googa, dund na ko ba am dem ba denc soxna, kon ne di ko dund, dund ko ba denc soxna. Ci la jekki-jekki nag daal di dellu nag bam fee Xombol, daal di gis ci la gisante waate nag waa juróomu jigéen di soxna Seyna bu Jóob si Adama Salaam, noonu la ma ko nettalee. Ci la commencé nag nekk Khombole, mission bi nag commencé. Mission bi nag mooy lan? Mooy yërmande. Ndax wax na Baye may sekk ni ko ndax gis nga ma ci alxuraan? Baye Mahmoud ni ko gisuma la ca, wala bu ma la ca gisee xawuma la ca. Sëriñ bi ni ko salaamun xawlan min rabbin rahimin, koo yaakaar ne moom la ci suñu borom jublu ku dul man. Mun ko salaamun salaam Xawlan dina wax ay wax. Min rabbin rahimin tuxale ko ci buur bi yërëme. Waaw, ku ne xam na ni buur daa am buur buy yërëme, am buur buy dóore, am buur buy lakke, am buur buy fadde, am buur buy xañe. Mooy tur mi sell bi melo ya. Arrahman rahim jabbaar ay majid al mu'id, turi Yàlla yooyu yëpp ay melo la. Arrahim nag sëriñ foofu la dugg. Kon nag moom dundam ak mission mooy yërmande Yàlla ci kaw suuf. Moo tax ca way wa suñ daam Abdourahman da wax naan day xettelee tey dimbalee, daa tere it tey digale, daa xuppe it tey bégale, dégg te topp Baay Salaam. Nga xam ne dundam gépp Sëriñ Saliou Salaam nee na bu mësaana toog sax ba mission bi jug, bu ko mësaana fekk yére yi tooy sax, noonu lay jugee kol gi yépp daay dem jugal ni bëkk néeg bi jugal ñu dem. Mu ni saa borom bu ma waxloo ci yow, bu ma saa borom waxloo ci yow, boo doon nekk sax ca gannaaw dex dinaa fexe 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 ba akis la fa waxal la saa borom yónni ci yow. Waaye nag bu ma saa borom waxloowul ci yow it du ma wax ci yow dara. Xam la ni foofu laay tëjee ni suñu borom jox na ma saabu bu doy, waaye jox na ma it ndox mu bari. Ku nangu ma fóot la ba nga set tabbal aljanna. Waaye nag ci wet gi jox na ma lu ñuy wax goudron. Maam kenn mbub noonu la ko waxee. Ku ma weddi, ku ma gëm ma duy sa ndab ba mu fees te kenn du ko mën a tuurati. Waaye nag ku ma weddi ma dëpp sa ndab te kenn du ko dëppandi. Nga xam te ne si jëmm ju ñuy wax Serigne Saliou Diop silmaxa nee na Baye Ndiaga Diop ne ko Kër Ba Mbaye Sarr nee na ko sëriñ bi nee na ko sama mujjug jamono gi ma mujj ñëw Sénégal, nee na suñu borom damaa joxoon ndigal ngir ma woote. Waaye nag dama koo xamal ni réew mi kat ay murit a fi nekk ak i tiijaan ak i xaar séddu nañ ñëpp. Yàlla suñu borom ni ko demal ci seen biir, ku la nangul nga raxas ba mu set dugal àjjana, ku la weddi nga dugal sawar sa ñoom duñ ca man dara. Nee na ma bi ma ñëwee jamono kër gu ma dugg doo ma àttan nga génn ma. Bi ma duggee ci wanagu Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa damaa tungum ci mbokkum ndajeem jug ak man. Moo tax kenn du Seexu Ahmadou Xadim. Waaw, kenn du Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Waaw, wax ji li ma waxee sànq rek, li muy bëri ko bëri ak li muy rëy ko rëy lépp mooma. Xaaral ma dellu si wax ci moom ngir li mu yor du jeex te moom ndawal Sëriñ Bàmba la moom, waxam la Baay Asan Salaam ci waa këram la bokk moom, di doomam it fa suñ boroom mu koy liggéeyal tey donoom ci jaam ñi Baay Asan Salaam. Cheikh Baara Mbakki rëkk day xarit la woon ci moom bu doy, te lu mu yor faf ko ko may warloo na Baay Asan Salaam. May na ko ñeenti ci gawar te musuñoo jug ci defar, tey xettaleelu tar ñu far Cheikh Baara Sëñ Asan Salaam. Cheikh Fallu it waaye ma woon ju ko bëggoon te ne ko woon deel wax a wax buur bee la woon wóolu la kay Asan Salaam. Te boo demee fa kër gu mag njaareem la gis fa kër gu mag gu sell baax te mag a mag moo ko defar jox Baay Salaam. Cheikh Fallu moo ko yóbbu moom Makka fa ñëpp bëgg a dem, mu dem ba Makka aj ajam del si di séddale salaam. Mooy Baay Mbeen moo yóbbu woon Sëriñ Asan Makka bu leen ko weddi nii la amee woon teg ca tabax kër Baay Salaam. Ciy fa mu jaar ci lam waar ci ñamu teeñu tabbi naar rambu na fekk na deegu gaar ci jëmm ci Asan Salaam. Am na ci kum fanaana loon te mun la fër bët booba woon ngir fa mu dal moo jege woon ay xambu Kawlak Baay Salaam. Musula jaar fenn ba wëy te joxulee njariñ lu rëy ay Baay Asan yaa rëy may sanga di Baay Asan Salaam. Amoon na xaatim bu ne woon ca yaramam wa foofa woon, am na ñu am tawfeex ju duun mu wax ba woon leen ko Salaam. Waxtu wu seddee ma nga fa, waxtu wu tàngee lëm ko fa, xaatim balamboo na lu të nit kese yor ko cey Salaam. Wax na ni xaatim baa yore suuf sekki géej gi moo yore yu rëy rëy duma sori kemtaan la Baay Asan Salaam. Wa maa raytu mislu woo waaju gis fii mislu woo kemam amul mooy mislu woo kenn la Baay Asan Salaam. Sëriñ Asan kenn la woon ca boobe woon ba wi la yoon kenn gisul kemam feneen buur bee ko baddil Baay Salaam. Ku mel ni kii te du la laaj hëdd ya mukk du ko laaj wutuli taalibe ku laaj lu mu yore jox la ci salaam. Xam nga di waxti xamuloo foo mën a yam lii sedduloo ku ndara gas géej bëgguloo noppalu gonga mooy salaam. Wóor na ma wóor Yàlla.
Ni man laa xam ca moom gën naa sakkan ci lii ma wax ngir Baay Asan géej la ku soobu am salaam. Te sant naa Cheikh Adama moo tax ma xam kii doomama te farlu lool ba yéem na ma ci wone ku Asan salaam. Te sant naa Cheikh Adama moo tax ma xam kii doomama te farlu lool ba yéem na ma ci wone ku Asan salaam. Siyaare naa Cheikh Saliou Sëriñ Asan wa Xaadimu siyaar maam daam bëggu jaboote fépp yaa salaam. Te jëfi julli ci yonen ñaanal fi ñëpp gën a doon ay soppe yi jaliñu ñun faw ci Baay Asan salaam. Salli ala sayyidina wulina xudwatina habibina shafina wali wa sallimi. Salli ala sayyidina wulina xudwatina habibina shafina walihi wa sallimi. Salli ala sayyidina walina xudwatina habibina shafina wali wa sallimi. Daa yàgg ñëw ci àdduna xeexu Badar ba songu na ca noon ya xeex na jekku na ñu laar ko moom Asan Salaam. Nee na yonen bi moo ko jot ci xaalisam ci li mu njëkk goreel ko it mu doon ku set ku ñépp xam Asan Salaam. Nee booba Seydu la tuddoon, Zeydu ibnu Haarisa la woon. Nee booba Zeydu la tuddoon, Zeydu ibnu Haarisa la woon. Nee booba Zeydu la tuddoon, Zeydu ibnu Haarisa la woon. Nee booba Zeydu la tuddoon, Zeydu ibnu Haarisa la woon. Kii bari ndam te yàgga doon jàmbaari l'islam bay salaam. Égypte ne feeñoon na fa, ne booba it soxna la fa, Salma la tuddoon yor na fa ab restaurant Asan Salaam. France gu njëkk gi fi ne turwaay la soppiku fu ne te Paul la tuddoon boobale. Kii moo di kan Asan Salaam. Kenn xamagul luy martabaam, kenn dajagul ay darajaam, moo tax ba ñépp faw ni kaam tey bàgg Seex Asan Salaam. Xoolal ma wan waxtoo fi jot, min wi tegal na ci minute lépp 40 minute may tàgg Seex Asan Salaam. Saa xol bi sedd na ci moom ci lii ma nekk ngir jëmmam, teg ni mooma roof mi dem billeey barke bay salaam. Su ma naree jooy dem tëddi jar na ko sax duma tëddi, moo ñëw faral mag jubadi jubal ma may may salaam. Réer naa ci ay mayam ba tax saa xel mi fu mu toll di jax di juqi bay joxe ba sax ni ñaa ngi laajte kuy salaam. Ridan wa rahmatan wa barakatan minallahi badiix. Di ñaan suñu borom defal ñu jàmm ak salaam ak tawfiq taysiir. Di ñaanal njabootuk sëriñ bi ñëw fi toog muy sëriñ Moussa ak sëriñ Ousseynou, nga xam ni moom mii de sëriñ Moussa jëmm la joo xam ni mission mooy lii. Sëriñ bi gërëm na ko ci zaahir.
Sénégal mënuñoo fay Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul.
Jërëjëf borom Touba. Ko jërëjëf borom Touba.
Ndax bu doon moom dara ko lu ñu xasan li muy rëy rëy, li muy ponkal ak ponkal, li muy bëri ay gaat ak i maqaam moom Sëriñ Salaam bu njariñ yàlla dëkk da koo sàkk ngir fayee ko Sëriñ Tuubaa.
Ko jërëjëf borom Touba. Ko jërëjëf borom Touba. Jërëjëf borom Touba.
Wax ni Sëriñ Tuubaa mooy sama waajur wu góor ci baatin, man doomu baatin Sëriñ Tuubaa la. Sénégal mënuñoo fay Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul.
Jërëjëf borom Touba. Ko jërëjëf borom Touba.
Ndax bu doon moom dara ko lu ñu xasan li muy rëy rëy, li muy ponkal ak ponkal, li muy bëri ay gaat ak i maqaam moom Sëriñ Salaam bu njariñ yàlla dëkk da koo sàkk ngir fayee ko Sëriñ Tuubaa.
Ko jërëjëf borom Touba. Ko jërëjëf borom Touba. Jërëjëf borom Touba.
Wax ni Sëriñ Tuubaa mooy sama waajur wu góor ci baatin, man doomu baatin Sëriñ Tuubaa la. Sénégal mënuñoo fay Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul.
Jërëjëf borom Touba. Ko jërëjëf borom Touba.
Ndax bu doon moom dara ko lu ñu xasan li muy rëy rëy, li muy ponkal ak ponkal, li muy bëri ay gaat ak i maqaam moom Sëriñ Salaam bu njariñ yàlla dëkk da koo sàkk ngir fayee ko Sëriñ Tuubaa.
Ko jërëjëf borom Touba. Ko
Wax ni Serigne Touba mooy sama waajur wu góor ci baatin, man doomu baatinu Serigne Touba la.